الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, tey dikkaan nañ ci beneen jataay, beneen plateau ci émission bi ñu tuddee Alxaqu yu xaalu, mooy dëgg dañ koy wax te dëgg mooy mujj ba faw. Ngeen ànd ci site bi nga xam ne mooy Nasiru TV, ñu naan ko Nasirul Xaqa bil Xaqi. Ngeen ànd ci tey ak Serigne Cheikhouna Dieng, moo tax ba ñëpp di ñu seetaan. Tey mbokk yi, ñu amaat suñu gan, mu nekk koo xam ne ñëpp xàmmee nañ ko, ñëpp itam ràññee nañ ko ci réew mi ñu nekk, muy réewu Sénégal. Mu nekk soxna si nga xam ne mi ngi bay waaram ci réew mi, mu tudd Soxna Awa Fall. Soxna Awa Fall nekk RTS, nekk présentatrice ci télé bi, waaye nekk itam ci rajo bi, di def émission bu am solo ñu koy wax émission Takkusaan. Képp kuy suivre RTS yaa ngi koy gis. Mu am nag jaar-jaar yu bari ci wàllu presse, waaye def ci liggéey bu rafet, waaye nekkaat itam nag président mouvement, présidente mouvement jàppalante, ndax it mi ngi ci télé bi, mi ngi ci rajo bi, waaye nag teewul mu takk ndigam ba mu dëgër, di yëngu ci développement ak social, créer mouvement boo xam ne mooy dimbalante. Dimbalante nag, bu ñu ko waxee, Yàlla wax na ci Alxuraan ne wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen di dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen ko def ci ak noono wala ci bakkaar. Lu waay tanee sa moroom, na nga ko dimbale. Kon mun naa ne mouvement ànd jàppalante, aaya boobu mooy seen aaya Alxuraan moom ngeen, ndax lu waaye keree rek mu méngoog aaya Alxuraan. Kon jàppal ne loolu lu am solo la. Soxna si nekk koo xam ne itam ku am taxawaay la ci daara Alxuraan yi. Dinaa ci dikk ak moom ci yéene bu mu am ci daara Alxuraan yi ak taalibe yi, ndax ku wax développement ak social ak ànd jàppalante, loolu moom dafa boole lépp. Su ko defee, Soxna Awa Fall, ñi ngi lay bàyyi nga nuyoo, ñu tàmbali li nga xam ne mooy suñu waxtaan.
Asalaamaaleykum waa Nassirou TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sargal, am mbégte nag bu baax nuyu imam Cheikh Sall mi nga xamante ne tey moo ma invité ci li nga xamante ne mooy émission bu am solo bi. Nag imam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sargal, di nuyu sa caméraman, di nuyu ñi nga xamante ne la ñu fekk fii nii ci Nassirou TV.
Jërëjëf Soxna Awa. Ñu gis ne période bi ñu toll, xam nga, ci àdduna bi ak fi technologie toll, nga xam ne léegi média ñëpp ñoo ngi nekk ci biir, te mu nekk loo xam ne lu ci waay def lu mu néew néew, àdduna ñoo koy seetaan. Nga gis boo ñëwee ci Sénégal, nga gis ne tey ñëpp a ngi ci biir, kenn ku ci nekk yaa ngi wax, kenn ku ci nekk yaa ngi ci rajo yi, yaa ngi ci télé yi, yaa ngi ci live yi. Est-ce que tey kon mun naa ne nit war na jóg rek téye micro di wax lu ko neex te àdduna bépp di la seetaan, ngay génne ay kàddu yi nga xamante ni bi léeg-léeg mun naa am jàppal ne ñi koy dégg duñ ko xaw a rafetlu, ndax teggin dafa am solo daal?
Imaam, maa ngi lay sargal bu baax a baax, di am mbégte ci laaj boobu nga ma laaj noonu. Comme ni nga ko waxee rek, ma nekk RTS, nekk fa présentatrice ci émission Takkusaan, ñu gën ma ràññee ci télé bi. Mais nag tamit ma nekk njëkkee ci li nga xamante ne mooy rajo bi, muy RSI 92.5, rajo Sénégal International. Foofu laa commencé avant que may ñëw ci li nga xamante ne moom mooy télévision nationale. Ma gërëmaan nag bu baax sunu directeur général Racine Talla ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi yëpp. Mais ma gërëm tamit sama directeur rajo Michel Diouf, parce que moom moo ma gunge ci li nga xamante ni mooy liggéey bi, accepté ma ci rajo bi, ba tax na macha Allah liggéey bi ñu gën cee mën a am taxawaay. Duñ ne lu bëri, lu tuuti nag li ñu xam li ñu mun a def ci li nga xamante ne mooy télévision bi.
Ma gërëm ci tamit kilifa yi télé yi bu baax a baax, sargal leen, gërëm ci tamit sama directeur programme Ousmane Sy. Comme ni nga ko waxee rek, jigéen ak taxawaayam ci li nga xamante ne moom mooy télévision ak liggéey bu mu munti doon, jigéen dafa war a xam boppam d'abord, xam moom mooy kan, parce que boo xamul sa bopp, am na ci loo xamante ne doo ko mën a def. Parce que nag du ko parce que da ngay liggéey télé rek moom mooy tax da ngay bëgg visibilité wala da ngay bëgg buzz wala da ngay bëgg dara ba tax na lu jóg nga nekk ci. Déedéet, jigéen d'abord dafa nekk yaay, nekk soxna, am ay responsabilités yu baree bari yu nga xamante ne daf ko am, te mu war a am taxawaay bu nga xamante ne taxawaay bu mag la ci li nga xam ne mooy société bi. Yéen imaam yi, yéen a koy wax ne ngeen Yàlla cër bi nga xamante ne jox na ko jigéen, kon jigéen bu mu fàtte loolu ak foo mënti nekk ci média beeg liggéey boo mënti doon, foo mënti nekk rek, am fa taxawaay bu nga xamante ne taxawaay góor lay doon, mais tamit am fa taxawaayu yaay, taxawaayu jigéen, mu doon taxawaay bu rafet bu nga xamante ne nit ki lu mu xool ci yow rek day doon loo xam ne lu rafet lay doon, malgré que ñëpp nag mënuñoo gisandoo lu rafet, wante nag toujours rek dañuy wax ne lu yàgg rek dafay doon dëgg. Te kon nag nañuy fexe daal di rafetal li nga xam ne mooy taxawaay bi, surtout jigéen ñi.
Jërëjëf soxna Awa, ñu gis ne période bi ñu toll, xam nga, ci àdduna bi ak fi technologie toll, nga xam ne léegi média ñëpp ñoo ngi nekk ci biir, te mu nekk loo xam ne lu ci waay def lu mu néew néew, àdduna ñoo koy seetaan. Nga gis boo ñëwee ci Sénégal, nga gis ne tey ñëpp a ngi ci biir, kenn ku ci nekk yaa ngi wax, kenn ku ci nekk yaa ngi ci rajo yi, yaa ngi ci télé yi, yaa ngi ci live yi. Est-ce que tey kon mun naa ne nit war na jóg rek téye micro di wax lu ko neex te àdduna bépp di la seetaan, ngay génne ay kàddu yi nga xamante ni bi léeg-léeg mun naa am jàppal ne ñi koy dégg duñ ko xaw a rafetlu, ndax teggin dafa am solo daal?
Xam nga, ñiy wax wax yu mel noonu defuñu dara. Ñi leen di jox micro yi ñuy wax ñoo def. Parce que man dama naan nit ki bu fekkente ne yow da ngay wax loo xamante ne lu waxuwul la, yow waruñu laa fësal, parce que da nga bokk ci ñi nga xamante ne dañuy yàq réew. Comme réew, wax ju ñaaw bokk na ci li koy yàq, parce que day tax nit ñi duñu am temps pour liggéey, ci la ñuy nekk di débat ak wax lu nekk. Man foofu moom, imam, dama koy wax chaque jour que ni nit ki buy wax loo xamante ne waru koo wax wala waru koo def, yow ngay tàllal micro di ko wax, di ko jox mu ci fësal loo xamante ne day jaxase réew wala day yàq li nga xamante ne mooy sunu doom yi ak yooyu, kooku responsabilité ñi ko jox micro muy wax la. Moo tax souvent que boo xoolee télé bi ma nekk, dañ leen di critiquer lu baree bari, mais déedéet, dañoo am li nga xamante ne mooy dañ ko fa teg. Am na ci genre nit yi nga xamante ne duñ nangu kenn ku leen invité, duñu nangu tamit genre nit yoo xamante ne da nga leen teg sa plateau ñu la koy wax. Man particulièrement bokk na ci li nga xamante ne bokk na ci sama gis-gis ci émission bi may def. Am na genre nit yi nga xamante ne du ma sopp toogandoo ak ñoom, parce que du ma bëgg ñu yàq image yu télé bi, parce que ñoom duñ ko nangu, kilifa yi, mais doo nangu tam ñu yàq sa image, doo nangu tam ñu yàq li nga xamante ne mooy image yu li nga xamante ne moom mooy émission bi. Parce que nit soo demee ba ngay def dara, dafa war a am taxawaay bu nga xamante ne moom nga war a taxawee, seet li nga xamante ne moom mooy yokku réew, nga xool lan mooy tax ñoŋal sunu dundin fii ak ëllëg. Parce que xale yi ñu am léegi, macha Allah, xale yi dañoo teel a yeewu, nangu nañoo jàng, xam nañu actualité. Kon lépp lu nga xamante ne dañ koy jàllale ci li nga xamante ne moom mooy télévision wala rajo, dafa war a doon kàddu yu nga xamante ne kàddu yu positif lay doon, loo xamante ne bu ko nopp déggee, macha Allah, jàmm rek la ñuy am, bu ko bët gisee tamit jàmm rek la ñuy am. Mais nag dañu gis nag malheureusement si sunu média yi ñu ci invité ay nit yi nga xamante ne dañuy wax des fois loo xam ne dafay déborder te dafay yàq. Te man li ma koy waxee rek chaque jour, imam, dama naan tey bu ñu jeexee sama diggante ak imam Sall, bu ñu demee ba ci sunuy maam rek, am na loo xamante ne laale nañ ko. Dëkk boo xamante ne su ngeen bokkee lépp, di tegandoo, di yekkandoo, lu ñaaw xaju fa. Nañ koy fexe di ko rafetal. Te gis nga àdduna, soo xoolee nooy gën a rafetalee, ci ngay gën a amee mucc ka booy ñaawal. Gis nga tey da ngay mën nga jóg wax wax ju ñaaw pay fii dal fii, nit ñi ne waaw waaw, mais fii ak 2 mois, 3 mois nga soof nit ñi, parce que nit ñi dofatuñu, xam nañ lu baax ak lu bon. Ñam bu saf xorom ak bu saful xorom Kenn du fa bàyyi bu normal bi dem di lekk bi nga xam ne dafa wex xorom, duñu ko def. Kon yi nga xamante ne ñooy médiatiser ay wax yi ñaaw yi, nañ ko bàyyi. Ki nga xam ne mënut a wax wax bu rafet te du jëmale réew mi kanam, loolu na ci journaliste yi veillé bu baax, parce que ñoom nag ay professionnels lañu, journalistes yi vraiment, parce que dañoo jàng xam li nga xamante ne moom mooy seen ay wareef ci li nga xam ne mooy réew mi. Kon nañuy xool tamit ñi ñuy dékk seen ay micro, parce que tamit yenn saay benn wax rek mën na taal réew. Kon dañ koy xoolaat te ñu xam ne Sénégal ñun ñoo bokk lépp, mënuñu koo xaajoo, kon nañ ko rafetal.
Macha Allah, mu nekk loo xam ne média jàngale la. Nit ki mun na ci def lépp lu mu ci bëgg a def ci lu baax, jàngale ci doomu aadama yi, yar ci nit ñi. Te ni muy defaree nag moom lay yàqee. Su ko defee loolu nit ñi war ko bàyyi xel bu baax. Ma gis ne da nga créé benn mouvement boo xam ne mu ngi tuddee Ànd Jàppalante, nga jiite ko, nekk ci réew mi. Man toujours damay wax rek ne soxna yi musuñ des ginnaaw ci dara. Ba Yàlla bindee àdduna ba tey, àdduna di dox ba Yàlla wàccee lislaam ji nga xam ne moo mujj ñëw jiite diine yépp, toujours jigéen ca kanam la. Léeg-léeg sax damay tooñ, mën naa leen xanaa xamu leen di sëñ bi coow lee fi bari rek, waaye réew mi ñu nekk jigéen ñee fi man góor ñi. Loolu nag sama mbokki góor yi bëgguñ ko dégg, mais dama naan góor ñi mën nañu ëpp làmmiñ jigéen ñi, waaye mënuñ leen de, mënuñ leen te jiitu wuñ leen ci lenn nag.
Lay mere de.
Yàlla moo teral jigéen, jël benn saar tuddee ko ci Alxuraan muy Sóoratu Nisaa yi. Xanaa loolu teraanga gënu ko rëy? Góor ñi boo ne leen ban saar, ñu ne amuñu ko. Kon kay am na point bu ñu rawee. Yàlla mi tànn jigéen jël ko tuddee ko saaru la mu yéen góor ñi ñu ne Sóoratu Rijaal amut. Kon kay bu ñu doon seet, yaakaar naa jiitu nañ ni foofu. Waaw, bu ko jigéen ñi xamee, war nañ gën a amaat taxawaay. Bu njëkkoon, avant l'islam di ñëw, bu jigéen masaan gane jamono, dañ ko daan jël rek yóbbu ba ci àll ba, gas ba mu pax am pax ba mu xóot, ñu suur. Alxuraan ñëw di ko netti naan: wa izaa bushira ahaduhum bil unsa salla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Soo fekkee góor ci pénc bi ne ko: yow de sa soxna am na doom, mu ne ah, lu mu am? Mu ni jigéen. Mu ne na ñëw, ñu daal di jàpp yow dem ba ca àll ba ñu gas suul. Bi Alxuraan l'islam wàccee la dindi loolu, goreel li nga xam ne mooy soxna yi. Ci wàllu lislaam dinañ ci ñëwaat ci kanam. Liggéey nañ liggéey bu rëy boo xam ne bu ko soxna yi xamoon, yaakaar naa dinañ gën a yokk seen njàmbaar. Nga créé benn mouvement muy Ànd Jàppalante. Lan moo tax nga sos ko ci réew mi?
Waaw, xam nga mouvement Ànd Jàppalante, maa ngi gërëm bu baax ñi ma ci àndal ci liggéey bi. Man maay présidente, man maay présidente bi, macha Allah. Mais am nañu bureau, parce que sunu association bi am na li nga xam ne mooy récépissé. Secrétaire général bi nag te Amadou Birane Fall, macha Allah, ñu am trésorier, am ñëpp ni. Maa ngi nuyu ñoom imam Ngom, macha Allah, ak ñoom imam Tafsir Thiam. Ñoom ñëpp bokk nañ ci li nga xamante ne mooy mouvement bi. Ndax mouvement bi, comme ni nga ko waxee, biñ ko xalaatee ba pare, xam ne àdduna boo ci nekkee dafa war a am loo xamante ne moom nga war a jëriñ li nga xamante ne moom mooy sa réew. Parce que nag sénégalais tamit suñ la bëggee ba pare am cofeel ci yow ci li nga xam ne mooy liggéey bi ngay liggéey, yow tam war ngaa xool lan ngay njukkalaat li nga xam ne moom mooy réew mi. Bi ci loolu amee na ñu ne ah, nañu créer mouvement bi. Bi ñu créer mouvement bi, macha Allah, am ay imam yu sell yoo xamante ne ñoom ñoo ci nekk, ay nit ñu baax, ay jigéen ak ay góor, mag ak ndaw, ñu nekk ci nag, ñu tuddee ko mouvement Ànd Jàppalante. Te boo nee, bu ñu nee mouvement Ànd Jàppalante, mooy li nga xamante ne mooy dimbalante. Dimbalante boobu nag moom mooy social, parce que nit ñi nag am na loo xamante ne tamit xam nañ ne Sénégal ñu baree bari loxo jotul ginnaaw. Te tamit booy liggéey, am na ci loo xam ne nit ñi dañ la fay séentu ci ay ndimbal ak yooyu. Soo leen ci tanee nga jàppale leen te Yàlla rek tax, dafay am solo. Mais imam, damay taxaw ci li nga xamante ne moom mooy mouvement boobu, parce que mouvement boobu dafa doon loo xamante ne lu am solo la ci li nga xamante ne moom mooy ci sama carrière. Parce que nag xam nga yenn saa yi nga jiite ay nit yombul, mais man ñi ma àndal ñi, macha Allah, kenn fakkatalu ma ci, muy jigéen di góor, di kilifa yu tedd yooyu nga xam ne ñoom laa ci nekkal. Amadou Birane Fall na nekk trésorier kii bi, nu mu tuddati, trésorier, mais nag nekk ki nga xamante ne moom mooy am taxawaay bu rafet ci li nga xamante ne moom mooy mouvement bi. Lépp luñ ci lijjanti moom moo koy lijjanti, moom mooy secrétaire général bi, dama juum foofu. Macha Allah. Léegi nag mouvement boobu li ko tax a jóg mooy jàppalante. D'abord balaa ñuy dem fenn, dañ koy njëkkee ci li nga xam ne Moom mooy kii bi nu mu tuddati biir mouvement bi. Képp ku nga xamante ne am nga jafe-jafe ci mouvement bi, ñu xool laka lañ mën a def pour jàppalante la ci, bu dee bànneex, bu dee naqar, yépp dañ koy daal di jël jàppale ci li nga xamante ne moom mooy sunu biir. Bu ñu jógee ci loolu tamit, dañuy wut li nga xamante ne moom mooy ay don. Lu mel ni weeru koor bi su jotee, dañuy wut ay don, dañuy bind ay yenn saa yenn sociétés yi. Bu ko defee da ngay gis ne dañuy jàppale. Am na ci société bu mag boo xamante ne mi ngi fi presque 2 ans, mi ngi ñuy jàppale ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor bi su jotee, li nga xamante ne moom mooy ndogu yooyu. Macha Allah, mu doon lu am solo, ñu koy séddale nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yelloo, parce que nag nit ki ñëpp yemuñu, baaraam yi ni ñu ñàkkee tolloo noonu. Man ni ma nit tane noonu laa tane keneen, keneen noonu la tane keneen, ndax ñëpp mënuñoo am. Mais nag bu ñu xoolee Sénégal tey, bu ñu ni mu tëddee tey, boo yoree 2 dërëm, imam, dama ne boo ko yoree tey nga gis doomu aadama bu nga xamante ne soxla na ci, nga yor 2000, moom mu soxla 1000 francs, war ngaa mën a yëkkati 1000 francs yooyu jël ko jox ko ko, parce que loolu moom mooy doon li nga xamante ne moom mooy doxal réew. Waaye nag bu fekkee da ngaa nekk ci réew, loo am nga bëgg koo kiitu, bëgg tëdd ak moom, loola dal lu nekk yaa ko teg sa bopp, ndax xel baaxul. Kon nag nañuy fexe di jàppalante, day am solo. Mouvement boobu loolu moom moo ko tax a jóg, muy mouvement social laay wax. Ñu ciy dox nag jéego yu am solo. Ñi ma ci nekkal taay wuñu benn yoon, parce que responsabilité bi ci ëpp ñoom ñoo ko yore, ñooy def cotisation yi, ñoom ñooy res li nga xamante ne moom mooy lépp li nga xam ne moom la ñuy doxalee ci mouvement bi. Kon maa leen di sargalaat bu baax, di la jàmmee. May ñaan nag mouvement bi nekk dem ba national, dem ba nekk international, parce que loolu lañ ci ñaan, parce que lépp lu ci mënti am rek mooy dimbale ci askan bi.
Jërëjëf soxna Awa, loolu am solo li dinaa ko tëjee bu ñuy ñëwaat. Mais sa digg ak président Macky Sall, ma gis ne depuis alternance am 2012 ba léegi yaa ngi koy jàppale, te ci réew mi ñu nekk soxna yi ñoo dàq watee góor ñi. Électoral bi dëgg dëgg soxna yi la, góor ñi ñu ci bari danañ wate, waaye ñu ci bari duñu watee. Ma gis ne 2012 ba léegi am nga taxawaay bu yaatu boo xam ne fépp foo xamante ni bii soxna war na faa taxaw doomu aadama, yaa ngi fay taxaw président Macky Sall. Te ma gis ne dëgg la, mi ngi séddale ndomba tànk yi, remaniement mi ngi am fu mu mën di toll. Man te toujours damay wax naan chaque remaniement wala chaque lu mën di xew, suñu gouvernement yi soxna yi dañ cee war a feeñ bu baax, ndax dañoo mën a liggéey, dañoo nekk ñoo xam ne ni góor ñu yóbbu luñ leen dara. Sa taxawaay sa digg président Macky Sall, loo ci mën wax?
Waa président dañ koy sargalaat bu baax, di ko jaajëfal, comme ni ma koy waxee rek saa su ne, du ma tàyyi di ko wax, parce que xam nga nit ku nekk Yàlla mooy def nga soppal ko sa bopp. Defe naa bi may ànd ak moom boobu duggaguma RTS, faisait que booba temps 2012 la, te maa ngi dugg RTS 2014, kon jiitu na loolu. Ma di ko jàppale ci jàppale bu nga xamante ne vision rek laa am ci moom, que ni dafa bëgg réew mi, te ci réew mi la juddoo nag, macha Allah, màggee fi, jàngee fi nag, doon nag sénégalais comme ni ñu koy waxee pur et dur, doon nag macha Allah moom taxawaay bu rafet. Mu dëkkoon ci gouvernement wu président Ablaye Wade, mais am fa façon ndomba tànk bu nekk, ministre bu ne, ministère bu nekk boo xoolee Macky Sall jiite na ko, ba jiite ministre de l'Intérieur, dem nekk président Assemblée nationale. Kon jaar-jaaram nekkul jaar-jaar bu nga xamante ne como dafay mën a jaar. Moo tax bu mu ñëwee en 2012, ma xool ko ne dama koy jàppale. Am na ci ñoo xam ne dañu mën a wax naa waaye yow foo xamee ki, parce que yenn saa yi duñu daan nedd ko bandum, fekk sax du loolu. Dama ko gis rek sopp ko, am yaakaar ci moom ginnaaw sunu Borom subhaanahu wa taala, que ni kii mën na jiite réew mi, te bu ko yoree am na ci lu baree bari loo xam ne ñu ngi koy xaar ci réew mi. Ci ñi fi nekkoon def nañu nag, waane moom bu ñëwee dina mën a mottali li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Loolu moo nekk sama diggante ak moom. Ma nekk ci loolu, nekk ci loolu, macha Allah, ba mu dem moom tamit ràññee ma ci li nga xamante ne mooy liggéey boobu nga xamante ne maa ngi ko koy defal. Ma di ko ci gërëm bu baax, di ko sargal, di ko nuyuwaat, mais tamit di nuyuwaat soxnaam tamit, première dame, parce que tamit gis nga Olof Njaay nee na ko, wax nga ko sànq rek, jigéen ku fi am doole rek jigéen moo la dooleel. Président Macky Sall am na côté yu baree bari yoo xamante ne première dame Marème Faye Sall moo ko ci dooleel, ndax lu tax day def jëfam yu baax yoo xamante ne nit ñi dañ koy reconnaître pour jàppale ci li nga xam ne mooy président. En 2019 bi ñuy préparer élection yi présidentielles yi, dama dem Vélingara, xam nga foofu laa juddoo, macha Allah, màggee fa balaa may ñëw fii. Léegi nag ma fa demee, ñu daal di may jooytu ne ma ñun de dafa am benn lu fi manqué Vélingara. Xam nga man bi ma juddoo ak léegi foofu amul morgue, doon na loo xam ne lu doy waar la. Bu comme sunu mbokku chrétiens yi ndeysaan, bu dee dañoo am ñu génn àdduna, dañuy dem 100 kilomètres de Tamba ou bien 128 kilomètres de Kolda pour dem jël denc fa seen Ay néew, xam nga loolu dafa metti. Léegi nag, macha Allah, mu daal di koy, bi ma ñëwee, sama frère bi tooj ma ne ma comme da ngay politique, léegi ñun daal lii la ñu bëgg. Ma daal di ñëw, bi ma ñibbisee jour alxames, ma am ku ñuy wax Cheikh Mbacke Ndiaye, ma woo ko, ma wax ko. Cheikh Mbacke daal di woo première dame. Première dame ndeysaan daal di may laaj fan la, ma daal di ko koy wax, mu ne nañ ko jox coordonnées yi, am ko ñu booleel. Alxames boobu ñu ko ko waxee, bi nga xam ne da koo jëndoon pour yóbbu ko Thiès, da koo daal di jël, nee na indi jox ñu ko, ñu yóbbu ko Vélingara. Vélingara nag rafetlu ko lool, kontaan ci Marème Faye Sall, ah wàcc def fa wàccee kaamil presque 3 fan, imaam yëpp dajaloo. Masse bi nag, gis nga, critiqué wu ma benn leader bu nekk Vélingara, mais li nga xamante ne moom mooy présidentielle yi, ñu ngi naan président dafa am 100 % région de Kolda, 100 % li nga xam ne mooy département de Vélingara. Mais chambre froide boobu tax na li nga xamante ne mooy Vélingara, président raflé yëpp, parce que dañoo kontaanoon ci li nga xam ne mooy première dame. Kon ñu ngi ñaanal la première dame bu baax, di ko sargal. Te nag nee naa leen, boo gisee président mën lu baree bari, première dame bokk na ci li nga xam ne mooy mbiram. Comme ni ma koy waxee rek, dëkk bi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tey man Awa sañ naa ne damay liggéeyal président, sañ naa koo bëgg, mais tamit su ma ko bëggee di ko liggéeyal, nañ ma bàyyee ak sama cofeel, sama digganteeg moom. Tey imaam sañ naa bëgg keneen. Tey dañoo libre, ku nekk dafa libre ci li nga xamante ne moom mooy ci démocratie lañ nekk. Ku nekk am nga droit ànd ak ki nga xam ne moom moo la saf, ak ki nga xam ne bu la neexee tey nga dem ci opposition bi, su la neexee nga dem ci parti au pouvoir bi, mais nañu bàyyi xastante beeg lu ñaaw leeg yi nga xamante ne mooy jëflante. Mais nag lu ma la mënti wax rek ci président mooy wax nga ko ba tey rek ci sa mbirum jigéen ñi ak ndomba tànk yi, yaa ngi koy wax buy def remaniement. Mais xam nga président ñëw na gën a dooleelaat jigéen ñi ci Sénégal. Soo xoolee tey poste de responsabilité yu baree bari, jigéen ñi ñu ngi ko yore, surtout ci côté directeur général yi. Ay DG yu jigéen ñi dañoo bari ba nga xamante ne da ngay dem poste yu fu baree bari, ay directrice rek nga fay fekk. Te bu njëkk ba ñemewuñu ko woon, ndax dañu doon wax naan côté administration bi day xaw a diis ci li nga xam ne mooy jigéen ñi. Wante président moom dafa comprendre ne jigéen ñi dañu am pàcc bu rëy ci li nga xam ne mooy réew mi, te xam na ne fu mu bëgg a eggale réew mi, fekk jigéen ñi ñu ngi fay dem. Da nga gis nga TER bi ñu ubbi barki démb moo Njaay, jigéen na ko jël, dawal ko, yóbbu ko, indi ko. Ba tey ci confiance boobu mu am noonu ci jigéen ñi, ci laa ko gën a nawee. Ba saa yu ma xëyee ci sama kanam, am naa courage jàppale ko ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi nga xamante ne moom la teg pour plan Sénégal émergent, pour li nga xamante ne mooy ñoŋal sunu dundin fii ba nga xamante ne fa la bëgg yemale la nga xamante ne mooy liggéey bi.
Tey mën naa ne Vélingara moom maire ba yaa ko waroon a doon de, waroon nañu def maire bi de, wax dëgg Yàlla, parce que taxawu nga leen ci taxawaay boo xam ne loolu doomu aadama su génnee àdduna, bisam yu mujj la am. Bu fekkee amuñu fu ñu koy waajalee, loolu perte mënu koo paase. Nga dox ci ay jéego te am na ñu fa nekkoon waroon ko mën a dox, ndax xam naa ne ay responsable politique ña ngi fa, waaye xam nga gaañi rek. Waaye ab soxna jóg ñëw jàkkaarloog ab soxna muy première dame du Sénégal, jiite Fondation Servir le Sénégal, nga xam ne xam nga ci lu bari. Boo xoolee ñoom lu gën a bari ci secret la ñuy dox, nekkuñu di dox di fësal. Ba ñu taxaw taxawaay boobu, ah kon gàcca ngalaama soxna Awa ci taxawaay boobu, waaye gàcca ngalaama soxna Marème Faye Sall. Vraiment waa Vélingara, man li may wax mooy def leen ko seen maire, ndax nag dëkk bu nekk ka leen gën a jariñ, kooku moom moo war a nekk ci seen kanam. Yaa ngi rappelé wu benn émission bu ñu defoon maak yow, nga invité woon mo Kër Massar ak Jaraaf. Ba Yàlla dogal far lañ doon wut ñu am ko. Ma ne la ah waa ñun de Kër Massar ñun moom war nañ ñu fay de. Loolu bokk na ci ay projet président yi.
Xam nga président moom, émission Takkusaan moom moo ko bëggal boppam, te da koy topp di ko suivre. Li tax mu di ko topp, parce que dafa bëgg a xam rek lan mooy jafe-jafe sénégalais. Parce que gis na président Macky Sall nekkul nit ku jafe, bëgg na xam li nga xamante ne population bi moom la ñu bëgg. Gis nga nag bi mu fi toogee ak léegi 2012, tungu ne du teew ñuy nataal, li mu fi def yëpp lu ne fàng kenn du ko jeex. Li ci mujj moom mooy TER bi. Tey da ngay gis ne bi may romb kër Mbay Fall, nit ñaa ngi fa gaare ah ci parking bi, jël TER bi pour dem ñëw. Loolu dafa bokk ci nga xamante ne koom-koomu réew la, ndaxte tey autoroute bi soo daan dem mën nga def 2 heures de temps Mbaaw ak RTS. Tey su fekkente ne ñëw na ba nga xamante ne mbir mi oyofee na noonu ci li nga xam ne mooy embouteillage bi, ah day doon lu am solo, parce que tey su ma jógoon Mbaaw bëgg a ñëw fii nga xamante ne ngeen nekk ci Almadi, mënoon naa def ay 3 heures de temps, mais ma def ko moins de une heure de temps. Ah loolu moom vraiment dafay doon loo xamante ne mbégte la daal ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi nga xam ne moom lay def.
Boo xoolee yéene président Macky Sall tey PS1 bi, yaakaar naa am nga lu bëri loo ñu ci mën a wax ci PS1 bi. Gis nga defe naa autoroute Ila Touba bi, Gis nga itam yeneen procès yu bëri yi nga xam ne daal yow tout le temps yaa ngi koy bàyyi xel, yu bëri yooyu ci mën a wax daal.
Xam nga, bi mu defee PAP 1 bi, dafa doonoon programme bu nga xamante ne daf ko liggéey ba mu jeex, mu ñëwaat jël PAP 2 bi. Xam nga tey boo xoolee dëkk bi, àdduna bi wërngal këpp dafa metti. Soo xoolee tey Covid bi nga xamante ne dafa lëmbee àdduna wërngal këpp, tey jegeen ni ak jaañeen ni ñu ngi doon yuuxu, foog nañ ne dund dina maase, dina manqué ci li nga xamante ne mooy réew mi. Mais teewul président ndimbalam ak sunu borom jàppale gum ko jàppale tax na ba ñu maintenir yëpp. Li ñu yëg ci réew mi ci mettit bariwul. Soo xoolee président bu mu ñëwee ci li nga xam ne mooy 2012, macha Allah, 2013 bu mu ñëwee, gaz bi wàññeeku na. Li nga xamante ne moom mooy coupure courant yu bari yi nga xamante ne mi ngi woon ci réew mi presque amatul. Ndox mi tamit presque coupétul. Mais nag xam nga boo yoree réew, yenn saa yi lépp mënta wees, mënta maasendoo ne macha Allah lépp ñoŋ na. Waaw, day am yoo xalangu moom dajul suuf, yi day normal, yi am sooke. Mais lu mu ci xam rek, xam naa ne am na yéene pour nga xamante ne def na ko. Wàññi na suukar bi, ñëw wàññi ceeb bi, fexe dooleel mbay mi, dooleel càmm ji pour que li nga xamante ne moom mooy Sénégal mën a développer. Parce que tey boo gisee li ma la wax rek, ceeb bi ñu baree bari jooyuñu ci, bay dundee bi moo ko waral. Man ba démb moom laa togg sama kër, bay dundee bi. Tey bu fekkente ne da nga ne lépp da nga koy jëli bitim réew pour indi ko, day indi jafe-jafe. Te ba tey boo xoolee président, lépp luy jóge bitim réew pour ñëw fii, mu doon loo xam ne day jafe, doon jafe-jafe ci dundinu askan wi. Président dina fexe ba nga xamante ne dina ko subventionné ba mu wàññeeku, ba nga xamante ne ñi koy jaay dinañ ci mën a génn, mais ñi nga xamante ne noonu la ko population bi di jotee tamit mën a yomb. Ndax Sénégal tamit ñoom am na ci ñu bëri ñoo xam ne xalaatuñu yokk yokk ba ca kaw, ñoom nguur gi yokk na rek la ñu xam. Te yenn saa yi day am fu yokk ba di amee ñi koy indi taxi yi ak yooyu, te dañuy dindi taxi yëpp pour ñoŋal réew mi. Kon am na ci loo xamante ne tamit vraiment dañ ko ciy ndokkelaat bu baax a baax. PAP 2 bi biñ ko lancé, tombewul dara, yàggul dara rek Covid bi ñëw. Mais teewul gis nga ko ni mu taxawee ak réew mi. Bi Covid bi ñëwee, ñun liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Président jox na presque dëkk yëpp ay dund, 2 weer location mu fayal ko askan wi, fay facture courant yi, fay li nga xam ne mooy facture ndox yi. Wax dëgg fa Yàlla nag, boo amee ku mel noonu, ah, am na ci yoo xamante ne nag tamit nag, waaw, fay location yi 2 mois yu nga xamante ne mu fay location yi. Fi mu nekk ne mi ngi ci affaire wàññi bi, ndax xam ne location bi dafa metti. Loolu yëpp pour kan la? Pour askan bi la. Parce que nag moom am na fu mu dëkk ba pare, mais xam na ne dafa jiite réew, te li ko war moom mooy que mu soulager li nga xamante ne mooy askan bi. Ba wax naa ko, càmm gi mu taxaw ci, mbay mi mu taxaw ci, ba nga xamante ne wax nañ ko. Def naa fi émission boo xam ne ak ñoom baykat yi, ñuy wax affaire prix bi 15 francs yeeg yu am na daal lu ñu ci doon wax di expliquer. Mais ñu ngi ko waxtaanee lundi, mais mercredi bi mu demee li nga xamante ne moom mooy conseil des ministres, daf ko teggi. Kon nag mu doon ki nga xamante ku am yërmande la, moom laa mën a wax ci moom. Xam nga nit ki nag nee nañu boo ko bëggee, dañu naan loo wax ci moom rek xëy na da nga koy, nu mu tuddati, da nga koy jeter ay fleurs. Déedéet, li président liggéey rek laa wax. Sama cofeel ci sama diggante ak moom, ci li muy liggéey ci réew mi ak macha Allah, ma naw ko tamit ci yaram ak tegginam ak mën a bàyyi mu jàll, ndax kilifa du bari wax, te loolu dalu ko. Doon na ko nga xamante ne ku mën a supporter waxu Sénégal la. Te xam nga Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo metti. Ni ñu amee ñu baax, noonu la ñu amee ñu metti, ñoo xamante ne lu waaye dindi ñu xëpp ci suuf. Mais teewul day toléré, day accepter, day xam ne njaboot gi njabootam la, ba nga xamante ne mën na fexe ba toll. Yow yenn saa yi nga gis loo xam ne ci internet bi da ngay tiit, nga foog ne dina indi benn boucan, mais day jàllale mu dem. Ndax nag dara ump nga nag ci réew mi, lu fi waaye def soo ba jant soo xam na ko.
Jërëjëf Soxna Awa, sa taxawaay sa digg président Macky Sall mu nekk lu am solo, loo xam ne yaa ngi koy gunge depuis 2012 ba tey, tay woo xaddi woo. Kon man damay ñaan muy président Macky Sall, muy premier ak première dame du Sénégal, muy soxna Marième Faye Sall, vraiment ñu mel ni yéen ñu gën leen dooleel, ndax xam nañ leen bu ñu leen dooleelee rek di ngeen dem ci askan wi. Yaa ngi ci créer mouvement di leen jàppale, di leen taxawu soxna yi ñëpp, ak loo gis rek muy lu manqué, buñ la ko yëgalee nga daal di daw pour dem àggale ko. Kon ñu mel noonu ñooñu leen war a jox ay poste de responsabilité. May ñaan nag président Macky Sall mu man de damay ñaan bu fekkonte ne dañ ne ma tey réew mi ñan nga bëgg ñu dénk leen ko li ëpp ci réew mi, dama naan li ëpp ci poste de responsabilité yi ci réew mi nañ ñu ko joxal soxna yi. Su boobaa rek dinañ doxal.
Góor ñi dañ lay mere de.
Waaw, ba baax na, mais maa ngi ñaan président Macky Sall daal man mu jox la poste de responsabilité, moo xam poste ministre de la femme, moo xam bu mën a doon.
Waaye daal man lii man maa ko ñaanal sama bopp, président Macky Sall falal ñu soxna si, ndax soo ko joxee poste ministre dana liggéey liggéey bu rëy, ndax mi ngi liggéey liggéey boo xamante ne liggéeyu ministre la, ndax yaa ngi sa gox, waaye ab lu toll ni Vélingara fa ñu nekk am ay jafe-jafe, nga jóg taxaw ci bay waar ba la ñu bëggoon ñu am ko. Lu mel nii lañ soxla, ñu mel nii lañ soxla ci réew mi: ay doomu aadama yu jàng, ay doomu aadama yu yaru, ay doomu aadama yu wàccee seen bopp, ay doomu aadama yu xam réew mi. Kon président Macky Sall falal ñu soxna Awa mi ministre, incha Allah.
Imaam, lu jot rek yomb. Président yéenam yaatu na.
Waaw, première dame it ñu di ko yëgal. Léegi sa taxawaay ci daara alxuraan yi.
Xam nga, bu ñu nee mouvement ànd jàppalante rek, bàyyiwuñu fenn. Déjà que man nii nii xam nañu ma ak xale yi, xam nañu ma ak taalibe yi ci li nga xamante ne moom mooy sax sama kër. Bu ñu xëyee dina am ay taalibe yu baree bari yoo xamante ne dinañ fa ñëw. Am na ci ñoo xam ne nag yenn saa yi nga defal leen, sang leen, jox leen ay yére, ñoo xam ne amuñu ay dàll nga jëndal leen ko. Parce que loolu moo doon li nga xamante ne moom mooy wareef bi, parce que jàngu alxuraan bi dafa baax ci li nga xam ne moom mooy xale yi. Parce que daara da ngay gis ñu baree bari buñ ci jaaree ak buñ ci paree dem ci njàngum nasaraan mi, boo xoolee tey bu ñu doonee ay kilifa tamit, ay kilifa yu yaru la ñuy doon, ñu dal, parce que alxuraan dafa am loo xam ne moom lay def ci nit. Mais nag bu fekkente ne par exemple sa doom juddu na, ku ci nekk nag yow yaa xam ni ngay def doxalee, mais xale yi ñu leen di dalal li nga xamante ne mooy alxuraan daf ciy baax. Mais bu ñu nekkee tamit ci daara yi tamit, ñu moderniser daara yi tamit, imam, day am solo, parce que yenn saa yi tamit xale yi dañuy xaw a am jafe-jafe ci li nga xam ne moom mooy mbedd yi. Man lu baree bari su ma fa nekkee, su ma liggéey jiwul, damay àtte ba sonn, parce que xale yi, xam nga rek, ñu dañuy ndaw yenn saa yi bu ñu leen di indi ci daara yi, te loolu dafay laaj benn toppatoo bi ci côté yi. Loolu laa ci mën a wax. Te sama yéene nag ci daara yi weesu ëpp na foofu. Bëgg naa mouvement bi gën a dem ci kanam. Bu gënee dem ci kanam, ñu gën ko dooleel, bu ko defee muy mën a def di dem ci daara yi, di leen jàppale, parce que ñun amuñu lu dul daara yi. Parce que nag nee nañu boo xoolee li nga xamante ne moom mooy réew mi, sunu kilifa diine yi, macha Allah, kenn mënu leen fay, ndax tey lu baree baree bari mi ngi yëngu ci réew mi, kilifa diine yi ñoom ñooy tax mbir mi du mën a toj wala mbir mi du mën a indi yenn jafe-jafe yi. Kon daara ku ko doolee rek, sa bopp nga ko defal, defaluloo ko kenn. Kon nag dañuy ñaan Yàlla lii nga xamante ne mooy mouvement bi nga xam ne moom laa yore, ma gën a amaat ay jéego ci li nga xam ne mooy liggéey bi, mais gën ci amaat ay jéego pour demaat ci li nga xamante ne moom mooy daara yi, gën ci fesalaat sama liggéey. Ndax li ma koy waxee, mouvement bi lu ci baree bari ay imam ñoo ci nekk, ay sëriñu daara ñoom ñoo ci nekk, te ñooñu tamit vraiment diine rek moom moo leen ñor. Kon buñ ko yaatalee dafay gën a am solo. Ma ci xaar rek ñoo xamante ne ma si gën a dooleel ci li nga xamante ne moom mooy mouvement bi, ndax mouvement bu yaatu la, waaw.
Naa kàddu yu mujj yi ñu ngi ci looy gërëm kii Lions yi, comme ñi ngi am ndam fële ci Coupe d'Afrique bi.
Waaw, xam nga Sénégal mooy li ma la wax sànq rek, dama ne la dafa am ñoo xam ne danoo metti. Xam nga ñun tey lu ñu bëgg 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 équipe bi, ndeysaan, joueurs yi ñoo ñu ko gën a bëgg. Aliou Cissé mi nga xamante ne moom mooy entraîneur bi, kenn rawu ko, parce que nag ndam kuy dem rek ndam ngay bëgg. Kon ñoom kenn gënu leen bëgg ndam. D'accord, yenn saa yi nit ki day juum comme ñun ni ñuy juumee ci comme doomu aadama, mais ak lu mu ci munti doon, nañu gunge Lions yi. Aliou Cissé nañ ko dëgëral comme ni nga xamante ne njiitu réew mi noonu la leen dëgërale ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi lekk. Ñuy ñaan nag Sénégal yépp ñu mànkoo comme li nga xamante ne moom mooy demi-finale bi, Yàlla def na ne gagné nañ ko, ñu war a dem final ci li nga xam ne mooy dimanche bi. Di ñaan Yàlla nag kuñ ci munti dajal rek mu doon ndam bu yaatu ci ñun, ndaxte nag ñu ngi koy xaar ñun ñëpp. Te ñu ngi sàkku ñaan tamit ci Sénégalais yi bu baax a baax a baax pour que ñu ñaanal équipe nationale bi, Yàlla may leen ndam, defal leen jàmm ñi fa nekk ñëpp. Comme ni ma koy waxee saa su ne, su ma nee ku fa génn ma ne ñëpp samay doom lañu. Léegi kon maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak mais nag maa ngi nuyuwaale tamit ministre bi Abdoulaye Seydou Sow. Moom sama xarit la, mais dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy équipe bi. Xam nga nekk na ci depuis yàgg na, moo yor li nga xamante ne moom moo nekk actuellement nouvelle maire de Kaffrine bi. Waaw, mu doon nit ku baax. Moom nag souvent daf may tooñ naan ma: "Awa, est-ce que doo ñëw seetaan si li nga xamante ne mooy Lions yi?" Mais suñu yéene si ñoom, ndeysaan, mooy ñaanal leen jàmm, ñaanal leen salaam, Yàlla may ñu ndam, ñu ñëw fii feete ko ànd ak suñu président bu baax bi, feete ko ak moom. Askan bi ñëpp kontaan, parce que ñoom imaam ñëpp dañuy seetaan ay match. Kon nag imaam def leen ci ñaan rek coupe bi daal di ñëw Sénégal, waaw.
Jërëjëf soxna Awa, boo amoon looy tàggatoo ci kàddu yu mujj.
Su ma amoon lu ma doon tàggatoo, imaam, moom mooy que nit ñi nañu gën a dal.
Ñu gën a dal, ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk, mënuñu ko xar ñaar. Nañu am yar, am teggin. Gis nga, yaru dañ ko wax ci gone, waane ci mag lañ ko gën a séentu. Lu ñuy wax nañ ko xam, parce que nag da ngay jëm mag wala nga dee bàyyi ko fi, ñu génnee ay archive di ko tegal sa njaboot. Kon nit ki looy wax na rafet, parce que kàddu dafa foor, te bu xësee ba génn rek jeex na. Man nag lu ma gën a bëgg ci sama dund moom mooy que jàmm ak salaam. Bëgg naa jàmm lool, parce que damaa bëgg saa yu ma yeewoo, ma yeewu ci jàmm, di yendu ci jàmm, di fanaan ci jàmm, te noonu laa koy ñaanalee réew mi. Kon nañu defaraat toogaay yi, comme ni ma ko waxee sànq, ku nekk libre nga nekk ca fa nga ne, waane foo mënti ne rek na rafet bu baax a baax. Mais imaam, mënuma tàggatoo te du ma gërëm sama famille, parce que nag xam nga Olof Njaay dafa wax, bu lëg lekkee alom na ko gërëmee cooy. Xam nga dafa am liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéey, dafa xaw a danay xaw a séparé tuuti ak sa famille. Buñ neexee mun nañ ne buñ nee famille, doom, borom kër ak yépp mun na la séparer ak moom, parce que temps bi ngay nekk ak moom yenn saa yi du bari. Moo tax dañuy leen di gërëm bu baax ci li nga xamante ne moom mooy muñ boobu ñu mën a muñ, muy sama famille bi nga xamante ne macha Allah ñoom laa nekkal, ñi ma jegeek ñi nga xam ne ñoo ma sori ak ñëpp. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen félicité waat, di wax waa Vélingara, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen sargal, parce que amuma seen fay. Imam, dem nañ fa macha Allah ci local yi, ànd ak sunu maire Wuri Bayla Diallo, Yàlla defal ñu fa ndam bu yaatu ak jaawando bari ci li nga xam ne mooy conseil départemental bi. Te bu ma fa ñëwee tamit pour ànd ak ñoom ci liggéey boobu, dañ ma accepté, macha Allah, accepté ma ci liggéey bi, dooleel ma ba nga xamante ne liñ fa wutali woon président ngëb nañ ko ci li nga xamante ne mooy sunu loxo. Kon nag Vélingara yëpp maa ngi leen di sargal, naa ne awma seen fay. Ñu dem ba Vélingara. Waaw imaam, moom loolu naa si ko, parce que su ma nee Mbaaw laa jóge, maa ngi nuyu waa Mbaaw yëpp di leen sargal, mais nag su ma nee fi mu nekk de, bu ñu demoon boo amee yóbbu foo yóbbu, damay yóbbu Vélingara, waaw.
Taxawaay bi jàppale la moom président Macky Sall bu baax a baax, ba yéene bi nga am ci réew mi, ndax sa yéene, maanaam li may wax mooy réew mi la. Liggéey bi ngay def ci RTS, ñu ngi koy seetaan, ñëpp a ngi koy rafetlu. Képp kuy seetaan rek rafetlu nga sa taxawaay, mais ci yar bi ak ci dal gi. Kon yàlla na Yàlla fay la, kàttanal la, dëgëral la ak mboolem ñi nga nekkal RTS di liggéey, rawatina DG bi muy Racine Talla. Waaye ki nga àndal di liggéeyandoog moom di ko jàppale muy président Macky Sall yi, toujours ñu koy fàttali rek ci taxawaayu soxna yi. Ni ma koy waxee rek ne soxna tey, l'islam bu agsee fii ñun ba ñu mën koo bàkkoo imaam yi, nañ ko gërëmee soxna yi. Ndax soxna Khadija bu génnee wutoon alalam financé ko ci diine ji tey, kon ñun duñ ko wax. Soxna Khadija moo financé l'islam bu mu agsi fii tey. Kon yaakaar naa góor ñi bu ñu amee dara nañ jëlaat financement boobu delloo ko ci soxna yi, ñu delloowaat ko ci li nga xam ne mooy population bi. Tey ci xam-xam bu ñu jëlee soxna Aïssa, góor ñëpp moo leen rawoon. Ba yonent bi alayhi salaam daan ne: xusu nisfa diinikum min hazihi al umayra. Dama ne yéen sahaaba yi, bu ngeen amee lu ngeen réere ci diine, dem leen ci soxna si. Te booba mi ngi ay 18 ans, 19 ans, 20 ans, mu ne ngeen dem mu jàngal leen, mokkal ci addis loo xam ne génn góor mokkalu ko. Kon tey fu ñuy teg tànk ci góor di ko teg rek, jigéen ak ca kanam. Kon nañ leen jàppale, nañ leen doole, nañ leen taxawu bu baax a baax. Kon soxna, ñu lay gërëm bu baax a baax ci émission bi. Beneen yoon incha Allah dinañ amaat ay jotaay. Kon mbokk yi, tey ñi ngi dalaloon soxna Awa Fall, mu nekk journaliste ci RTS, di animé émission bi nga xam ne mooy émission takkusaan bi, muy présentatrice, nekk ci rajo bi itam, nekk itam di présidente mouvement ànd jàppalante ci Mbaaw, di liggéey ci biir réew mi. Waaye niin waaw Vélingara, dégg ngeen li nga xam ne wax na ko, am taxawaay yu rëy ci réew mi, am taxawaay ci daara yi, am taxawaay ci soxna yi, am taxawaay ci néew ju doole yi, am ko ci handicapé yi. Kon soxna Awa, yal na Yàlla kattan la, dëgërale ci barke Alxuraanul Karim. Mbokk yi, ngeen àndoon ceeg Nassirou TV, seen mbokk Imam Sall àndoon ceeg Serigne Cheikhouna Dieng. Wa axiru daxwaana anil hamdu lillahi rabbil alamin.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي.